Asalaamaaleykum sama gars yi, bienvenue dans votre nouvelle vidéo. Di leen wax rek sama gars yi, ngeen abonné te partager vidéo yi, ndax bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën si jot. Donc comme ni ngeen ko gisee titre bi rek, vidéo bi day wax maanaam naka ngay def ba mën a organiser ay vote ci sa YouTube, maanaam comme ni ko gars yi defaree, ngay organiser ay vote ci sa YouTube. Xaaral ma montré leen. Comme boo ñëwee ci sa YouTube, léegi dañuy dem suñu chaîne. Léegi comme boo ñëwee nii rek, yaa ngi gis comme vote yi, comme vote bi nii, comme ngeen gisee vote bi léegi loolu, comme vote bi nii version kat. Donc tey li leen andiloon di leen woon naka lañ koy def, naka lañ koy defee. Donc sama gars yi, c'est simple. Donc vote bi nag, bala nga kaa def, foog au moins nga am 1000 abonnés. 1000 abonnés nga war a am. Mais boo doo am 1000 abonnés rek mu ñëw, da nga boo amee 1000 abonnés di nga toog semaine pour vote bi doog a mën a ñëw. Pour boo bësee ci bouton plus bi pour booy bëgg a dugal vidéo, comme ni nga ko gisee, gis ngeen buñ dugalee ci bouton plus bi rek, dañuy gis ñett option. Te buñ amul 1000 abonnés duñ gis trois options yi, deux options rek lañuy gis. Voilà. Léegi pour ñu former ko, c'est simple. Léegi bu la neexee da ngay ñëw fii ci kaw, fii ñu def zéro post programmé, fii pour programmer la. Mais bu la neexee, waaw, voilà, foofu ma cliquer, fi nga ñëw. Léegi fii mën nga bind comme lu la neex, comme bu ñu bindoon par exemple, yaa xool rek lan mooy méngoo ak vote bi nga bind ko. Léegi da ngay ñëw fii mën a defar lii, wala fii mën a def encadrement bu rouge bi, foofu ngay cliquer rek, da lay andil ajouter une option. Là fii da ngay ajouter sa option. Par exemple nga ñu bind oui, fii ñu bind non. Bu la neexee tamit nga yokk option, ajouter une option moo nekk nii suuf, ajouter une option. Gis ngeen, ajouter naa benn option, ajouter une option, nga bindaat leneen, yaa xool lu la neex. Bu la neexee nga ajouter waat option. Noonu lañu organiser vote yi. Léegi soo paree nag, nga ñëw sur publier en haut, nga publier ko mu dugg. Loolu moo nekkoon suñu vidéo tey sama gaay. Di leen wax rek nag ngeen partager vidéo yi ak seen ay xarit.